الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. Lii mooy téere bi ñuy wooye Maqsuuratu Ibni Durayd, ku ñu wax Abu Bakrin Ibnul Xasan Ibnu Durayd al Asdi moo ko taalif. Moom nag téere la bu yàgg, waaye téere bu ñu fonk la ci wàllu luxa, bu neex a jàngale itam. Fii nag la tàmbalee.
Bismillahi irrahmani irrahim. Qaala Abu Bakrin Muhammadu bnul Hasan Ibnu Duraydin al Asdiyu rahimahullahu taala amin. Lii mooy téere biñ miine Ibnu Duraydin wala boog Maqsuratu Ibni Duraydin. Fii la tàmbalee. Yaa zabyatan, yow ak kéwél, ashbaha shay'in gu gën a niru dara, bil mahaa ci ay nagi njaay àll. Tarxaa dana for moom kéwél gi alxusaama, gàncaxu xusaama, daañu ko wax cepp ci wolof. Bayna ashjaarin naqaa, ci diggante garab yi beeñ ba. Day waxanteeg soppeem bu jigéen boo xam ne da koy nuróoleeg kéwél, ndax loolu moom arab yi yàgg nañ koo def. Daañu nuroo itam seen soppe bu jigéen ci bët yu rafet, daañu ko nuróoleeg nagi njaay àll. Nagi njaay àll nag day nekk ci àll bi te bët yi rëy te yaatu, bu ko defee daañu ko di nuróoleeg ba tey jigéen. Kon day waxanteeg soppeem bu jigéen daal boo xam ne mel ni kéwél googu di yootu di lekk gàncaxu xusaama ci diggante garab yi beeñ yi, bët yi rafet te yaatu ba mel ne nagi njaay àll. Imma tara yi ndem na nga gis rësiya sama bopp xaakaa muy nuroonteeg law nu xoo meloom turata subhin korndek suba taxta abyaali dujaa ci ron mbicc yi lëndëm ya. Maanaam mu ne ko boo gisee saa bopp mel ne dafa tàmbalee weex ak bi jaaw, mel ne guddi googu nga xam dafa lëndëmoon ba yàgg rek, léegi-léeg ba yàgg rek mel ne suba gi dafa ne tay tàmbalee feq, mel ne moom dafa nekkan waxambaane kawaru bopp bi di ñuul, gannaaw bi nag léegi mag gi ñëw bopp bi tàmbalee weex. Washtaala te tàkk al mubyaddu aji weex ja fii muswaddihi ci aji ñuulam, misla ishtihaali naari kem tàkkuk safara fii jaslil xadaa ci ngànjal ngoonaake. Ngànj wala fi ñoo koy wax matt mu dijj dijj, ngoonaake moom xeetu garab la goo xam ne ay xalam ak mattam dafa neex tàkk-tàkk lool. Mu ne ko boo gisee sama bopp bi ñuulan kukk, gannaaw bi léegi weexaay bi jaaw bi mel ni rek da ko bëgg a daj këpp. Waaw, ni nga xam ne rek moom la aw sawaray tàkkee ci boo ko xamee ngoonaake, noonu la mel ni moom la bijaaw bi def ci sama bopp bi. Fakkaanate mu nekk këllay li di mel ne guddi albahimi guy aji kukk, xàll mbir moom wàcc na fii arjaayihi ci ay wàllam taw u sabaahin leeruk suba fan jalaa te mu muriku. Ne boo ko dee seet dafa mel ni rek na ma melan ci waxambaane, kawar gi ñuul kukk, jekki-jekki bijaaw bi ñëw weexal ko tàll, daa mel ni rek guddi gu lëndëmoon këriis, léegi-léegi rek ba ci yàgg rek suba daal di ñëw dal tas lëndëm ga mu leer naññ, ne noonu rek la mel. Waxaada te ngiisal maa a shirrat yi ndoxum sama kàttan, maa a shirrat yi ndoxum sama kàttan dëxrun jamono rama joj sànni na xawaatiral xal bi xalaati xol bi bi tabriixil jawaa ci taru njàqare la. Nee na boo gisee kàttan gi ma amoon mu mel ne léegi naqari jamono dama ngiisal ba léegi amatuma kàttan dara, ndax tiis tiis yi jamono xalaat yi nga xam ne moom lay xalaat lépp boo ko gisee. Wa aada te dellu rawdul lahwi dër ba moom poxa firi moomu bu dee ci ñiy firi luxa daañu koy waxee noonu lu bare bari, dañu fekk boobu dañoo jubloo nurale baatu ñaareel bi ak baat bu njëkk bi. Yebb san di aji wow zaawiyante aji lax min bax di ma xadd kaana ci gannaaw ba mu nekkee majjaaja tara di yàbbiiti bàq ba. Nee na soo gisee ma dem a dem ba po moo daan po mu nekk po mu rafet mel ni ab jardin, mel ni ab dër, léegi po ma dafa ñaaw ñaaw ba mel ne bu doon ab jardin, jardin ma daa soppi ko wow koŋ lax, te fekk na dafa naatoon lool, bàq ba tooy xipp, léegi nag jardin ba wëlbati ko wow, garab ya lax, loolu la nuróoleeg po moom daan po ca waxambaane ga, te léegi mag gi nag dindi loola. Wa daramate taal an na yu sori ga almu chittu gi aji teqale jazwatan ak gilint. Gilint ba tey mooy matt gu dijj maa tëtal yi goo xam ne du gàttañ lu tas faxu di lakk at na alxacha biiri Baljat yi, baljat baat wolof la waaye ay butit la ñuy jublu. Nee na boo gisee sore gi nga xam ne moom laa sorenteeg sama soppe, mel dafa taal ak gilint, dafa taal matt gu yànj yànj ci sama biir muy lakk rek weti butit yeeg xol bi jëm noonu. Wat taxasa te jàpp ak tasxiibu fogga xëy ni sama bët ma ëllëfan mi ab tàppuwaay mi ab nekkuwaay lam maa jafaa ba nga xam ne becc ngeel na ajafa naxaa ay mbari bëtam wala ay mbaram rek tayful karaa jeeñaru ngëmeen nga. Nee na soo gisee ma àgg ci guddi duma nelaw, dafa mel ni sax léegi foog ñàkk nelaw daa fekk saa bët rek ma toog fa ni fii laa doon seet, fii daal laa jëm si woon àgg naa. Nga xam ne léegi nee na tëdd gi may tëdd di gis sama soppi mel damaa siyaare si te ndeket yu génn tong la, loolaa may yóbbe nag ma jaaree ca moom duma nelawati. Loolu lépp boo ko gisee fa kulluma lépp li nga xam ne laaqaytu foo tase na ma ak moom moo tafarun lu ñu jéggale la, lu ñu jéggale la fii jam bi ma ci wàllu la nga xam ne as araxoo desal na ko chahtu na waa sorik fasante ga. Fasante baatu wolof la waaye boo ko déggee rek mooy teqalikoo ga. Dafa wax ne yi ma wax yépp metti na naqari na waaye jëmmi sori gi ma sama soppe bi sori rek li ma bàyyee ci tiis ak njàqare moom boo ko dee seet di ko nattaleeg yee ngay wax ne du ca doon dara, yee ngay wax ne du ca doon dara, maanaam daal jëmmi sori gi ma sama soppe bi sori moom àgg na foo xam ne moom dara melul ni moom, loo ko nattale rek loola du doon dara ci boo ko dendaleeg moom. Law laa ba sa doonte jaxasoo naag as saxra doj wa al as sàmma way aji tax, doj wu tax mooy doj wu dëgër këng rek, baaduma lenn li nga xam ne yalqaahu dana taseeg moom xal bi sama xol bi, fadda kon mu damm aslaada safa way dëgëri doj wa. Waaw, nee na li nga xam ne moom la sama xol taseel ci xeeti tiis ak njàqare metti na metti goo xam ne soo ko tegoon ci aw doj sax dojoo day ruy, maanaam boo fekkoon doj bu dëgër këng, waxuma lépp li taseeg man taseeg moom, waaye lenn ci li taseeg sama xol rek bu laalan doj woo, doj wu dëgër woowee kon doj wa day far toj, kon doj wa day far def ay morso. Ida zawa ndeem lax na alxusnu bangaas ba arratibu bay aji tooy fan la man xamal ne anna xusaaraahu naka ak mujjam nafaadun ak jeex la watawante dig alko. Nee na bangaas nag bu dee tooy di naat ba yàgg nga gis mu tàmbalee wow ak lax, ah kooku de xamal ne kon léegi moom kon neel bangaas daal boo ko gisee muy tooy ak naat ba yàgg mu tàmbalee lax, xamal ne kon ak mujjam soreetut. Mooy nit boo ko dee gis muy waxambaanewu di am kàttan di am taar di am doole ba yàgg rek nga gis muy ngiis ak màggat ak néew doole, xamal ne kon mbiram soreetut. Shajitu jàq naa laa déedéet ba li fi nekk ajara dat ni galen na ma, mel na am ñu koy tëgg jëme ci mafool sujitu jàq loof na ma, mel na am ñu koy def laa déedéet ba li fi nekk ajara dat ni galen na ma xussatun ak fot xanoo du xaa boo xam ne dëngam nga aqtalu moo gën a rey, moo gën a rey lii ñeel ma mina shajaa ci njàqare la. Dafa ñu ko wax ne jàq naa, mu ne déedéet weesu naa njàqare, am na ak fot goo xam ne dafa taxaw ci boli gi dëng dëng goo xam ne moo gën a metti lépp, moo gën a metti njàqareel kese. In yax mi neem dana aar tajallut yi sama góorgóorlu xan xëy ni wali sama bët albukaa jooy ya falxal bu kon xol ba mawquufun lu ñu taxawal la xalaa sublil bukaa ci yooni jooy ya. Nee na suma góorgóorloo ba séenoo say bët di jooy itam xamal ne xol bi moom mi ngi taxaw temm ci jooy, maanaam xol bi daal ci la jooyee nekk. Bu fekkee ne góorgóorlu naa ba bët yi moom jooyut it xamal ne xol bi moom ma nga ci jooy ya. Law kaana donte nekkoon na al ahlaamu gént ya naa jët nii di diyanteeg man bi maa ci li nga xam ne alqaahu danaa taseeg moom yaqzaana mbir mu may aji yeewu la asmaani kon boom ma arra daal kande ja.
Way woowu borom sara bii nu yor daa wax ne lim ci jublu mooy law anni ashuru fi manaami bima ashuru bihi fi yaqazati min alamin nawa al mubarrih wa inqitaaxi alwidaat wa bu'dil amal la halaktu xiina ay asu xalaa wisaadi wa ma nafaxani jilaadi. Nee na daa bëgg wax ne li may yëg ci samay nelaw su ma ko doon yëg ci bu ma nelawut, te li ma yëg moom moo di rek mettitu teqalikoogu tiis googu ak cofeel dagg sama diggante ak soppe boobu ak ñàkk yaakaar gi. Nee na su loolu amoon kon ca tàngee gannaaw lay farfaatoo benn yoon, kon benn yoon rek lay dal di farfaatoo ci foofee ma tëdd.
Man silatun ab wàccukaay la wala daraja la joo xam ne maaxiltuhaa jortuma ko woon yarda muy gërëm bihaa ci moom li nafsihi ñel boppam du arabin boromum xel wala xijaadu caageenum xel. Nee na tolluwaay bi ma toll ci àdduna mosuma yaakaar ne dinaa dem ba toll ci mbaa kenn ku am dara cim xel da nga dem ba toll ci tolluwaay bi ma toll. Nee na loolu moom defoon naa ne kenn xalaatu ko, kenn nangulu ko sa bopp. Mooy sey mu saxaabin séentu aw niir xul la bin bu di aw waraakon baari xuxoo melxatam nga wa mawqifun akub taxawaay bay nar tijaayin digganteeg yaakaar wa mënoon ak mébét. Nee na daal li ma dal moom doy na waar, mooy am yaakaar ci dara di ko séentu ba defee ne sotti na mu jekki-jekki rek mel ni xiin woo nga séen muy xiin ak gëf-gëf yi mel ni li bëgg a taw, nga séentu ci taw mu jekki-jekki rek naax saay dara tawu ko, gisoo ci dara daal. Loolu rek nee na moo may dal ci àdduna fi ma toll. Fii kulli yawmin nekk na ci bépp bis man silun ab wàccuwaay mustawbal bu di buñ bonlu yestaf boobu dana ñeer maa am muxjati ndoxum sama nagu xol aw mujj tawan wala lu ñu sib. Nee na bis bu nekk rek mu àgg ci mbir ne ca temb moo xam ne mu doy waar lay doon, nga xam ne sax damay muuc ba ma jeex takk. Bis bu nekk daal ma deseeg lu ma naqari lool mbaa lu doy doy waar loo xam ne damay muuc ba jeex tàkk. Maa xiltu jort moo woon ne an na dëxra naka jamono ji yat nii nii dana ma delloo xalaa dara ci lor laa yar daa joo xam du gërëm bixaa ci moom dabbul ku daa mbëttum deg ya. Mbëttum deg ya mooy mbëtt mi mawu ci béréb yu dëgër yi. Nee na yaakaar moo woon ne àdduna dana ma yóbbu yóbbu ba àgg ci tiis woo xam ne day raw sax la mbëttum deg, maa mbëtt ma mawu ci béréb bu dëgër la muy daj sax moo may tane, nga xam ne moom loola mos mbëtt ma sax lu ko nangu. Yaakaar woon naa àgg ci lor ju demee noonu. Uram mixu danaa sàkkoo desal alxaysa dund ba xalaa bardin cib xond xond. Fa in rumtu ndem sàkku naa irtisaafan ak ñeer rumtu kon sàkku naa saabal muntasha gën jaajafe lañu sàkku. Neen li ma am akus néew ci àdduna lu muy néew néew daa koy sàkkoo sakkantal di ko def ndànk-ndànk, te kat bu ma sàkkoo lu néew néew day mel ne maa ngi sàkku lu gën a jafe. Dafa mel ne moom daal yooyu jamono doxinu dundam tiis na ko lool te jafe na ko lool. Araajihu ndax aji dellu si la lii ñeel ma addahru jamono ja xawlan at kaamilan mi aji mat ilal la fii jëm ci la nga xam ne xawwada tamaloon na ma ko am laa yurtaja am deefu ko yaakaar. Li may wax kay léegi nee na mooy ndax àdduna mën naa neexaat ci man lu toll ni menn at rek nam neexe woon ca bu njëkk. Waxuma sax mu wéy ak man di wéy, waaye menn at dong bu ko mënoon dellu si neexaat nam neexe woon dong, ndax loolu mën naa nekk am loolu mëtta yaakaar. Yaa dëxru yow jamono ji in lam takku ndem mënta am xutbaa ak gërëmloo fatta it kon na nga teey na nga def ndànk. Fa inna irwaadaka naka sag ndànkal wal xutbaa ak gërëmloo ga sawaawun wa yemoo lañ. Dane ko àdduna bu fekkee mën laa delluwaat def la ma bëgg neexaat ci man, kon boo ngir Yàlla woyofalal ma ndànk tuuti tuuti, mooy li nga may teg wàññi ko ba mu xaw a woyof boog, ndax nga def ma ndànk ak nga dellu ci laa gërëm ba saa xol sedd rek ñooyoo ma ci man. Raf fi yaatalal xale ci man taalama an sabta ni yàggaana nga sonal ma wastabaxite nga sàkkoo desal bax dama ay xus nin lenn ndoxum bàngaas mul taxan bu di buñ fulli. Ne ko ay defal ndànk yaatalal ma ndànk woyofal ci man, ndax sonal nga ma ba tàyyi. Àdduna lay waxanteel day jàmbat ni àdduna naqaree ci moom. Mu ne ko dafa dama mel ne ab bàngaas bu ñu fulli ba tuut des ca, lu néew néew na kon bàyyi ci ci des, mooy bul fulli lépp lépp, bul dindi lépp lépp. Day mel ne ku toroxlu ci moom wëlbatiku nag, mel ne ku jaaju, mel ne ku am lu ko naqari, mel ne ku wëlbatiku bëreeg àdduna. Dafa mel ne ku jàmbat wëlbatiku nag jëlaat dooleem, mel ne kuy bëreeg moom ne ko laa tax saban bul jort yaa dëxru yow jamono ji ni an yi naka man baarixun aji toroxlu laa li nakk bët ngir aw tiis ta aruqu ni wow dana ma ngeek xarqal mudaa kem ngeeguk ay paaka. Dane ko nag bul defee ne mën nga maa tegu tiis tiis wala lu metti metti ba mel ne ku jël paaka di ko ngeek di ko dindee samay yàpp yaram itam, bul defee ne tiis woowu mën naa tax ma wëlbatiku salit wala ma torox. Maarasta jànkonte nga ak man koo xam ne law xawat donte rotoon na al aflaaku falag yi min jawaani bil jaww yi bàyyi ko ci wàlli jaww ji xale yi ci kawam machaka du ko tax a jàmbat. Day wax yi nu ku mel ne dafa caajuwaat wëlbatiku nag bëgg a jànkonteeg àdduna bëreeg moom, mu ne ko yaa ngi bëreeg koo xam ne asamaan seeg li ci biiram bu njëkki woon njëkk ne xëlëb ci kawam it du ko tax a jàmbat. Kon nag bul defee ne li nga may teg mën na maa tax a salit wala na maa tax a ñàkk fayda.
Ñu ne ko waaw li ngay wax nag, mu ne laakin naxaa waaye xasida gi xeeti wax yi muy wax nafsatu mastorin tifli ku ñu dënnal la, maanaam ku amee xurfaan wala ku amee soj wala asma. Isa jaasa ndem fuur na luxaamun aw lor min nawaaxiiha bàyyi ko ci ay wàllam na xamaamu tifli. Mu ne li may wax nag day wax ju mënta ñàkk, day mel ne kooku nga xam dafa soj wala dafa asma dafa xurfaan, bu lor yi feesee ci gémmiñ gi dënn bi faaw rek mu yàbbi ko. Raditu gërëm naa xasran ci noteel xalaa sarfil qadaa ci soppiku àtte bi, waxalal xasri te nekk na ci noteel ga ridaaman ngërëmu koo xam ne kaana nekk na daa suxtin di boroomu mer ba tey xalaa sarfil qadaa ci soppik àtte bi muy dogal bu Yàlla. Nee na nangu naa la Yàlla dogal ci kaw saña, ci kaw mënuma, ci kaw sañuma bañ, ndax da nga gis koo xam ne day ànd ci mbir ci kaw rek neexu ko waaye sañu koo bañ, mu mel ne kon ku ko nangu ndax loola mënu ci dara. Ni àdduna soppi ko neexan ci moom gannaaw bu mu wëlbatiku naqaree noonu lay wax ne nangu naa ko ci kaw ak mënuma bañ. Inal jët yi day ni naka guddeeg bëccëg isa mastawlayaa ndeem méngoo nañu xalaa jadidin ci aji yees àdduna yaahu ñu jegeel ko lil bi laa jëm ci ràpp. Nee na guddeeg bëccëg ku muy aw ci sa kaw dem ak dikk loo yees yees lee nga màggat, loo waxambaane waxambaane lee nga màggat. Koo xam daal guddeeg bëccëg mi ngi la romb dem ak dikk rek loo yees yees lee nga ràpp, loo ndawe ndawe lee nga màggat, mu yooyu rek.
Maa kuntu nekk ma woon adriri xam wa zamaanu te mbir moom jamono ji moo la on ku ñu sopp loola wala ku ñu xiirtal la bi chatti mal moomin ci tasaare lu ñu dajale watan kii fi xuwan ak firi ay kàttan. Xaw ma woon ne anal xadaa naka àtte bi Yàlla xaadi fii aji sànni la ma fii huwatin ci am pax laa tastabillu moo xam ne du xiqi nafsu man bakkanu koo xam ne xawaa rot na muy daanu na fiihaa ca pax moomee. Nee na naka jekk xamoon naa ne àdduna moom day fekk lu dajaloo mu tasaare ko, fekk lu amoon doole mu dindi doole ja. Loolu xamoon naa naka jekk àdduna loolu mooy mbiram, dafa mel nañ ko caa xabtal sax, waaye nag taxutoon rek ma xam ne Yàlla dina dogal àtte bi Yàlla mën na maa sànni ci am pax moo xam ne ku ci xas dugg rek jeex na, day wax rek jeex na, amatul sooy, amatul mucc. Loolu daal yaakaaru moo ne woon dogal bi dana ma dugal ci am pax moo xam ne ku ci xas dugg rek yaakaarutuñ ca ak xiqi ak mucc. Fa in xatartu ndeem fakkastalu naa pax daxaa ci gannaaw pax moomu, in wa alat ndeem mucc na nafsiya sama bakkan min haata ci lii, fa xoolaa kon wax leen yéen ñaar ne laalaha déet massa.
Massa baat wolof la mu tombeek laaha, dañ koy wax koo xam daa fakkastalu di ko ñaanal ak mucc bañ caa gaañu. Soo ci boolee laaj nag muy kon ak ñàkk mucc. Daa wax ne pax mi nga xam ne ci laa daanu su ma ci muccee ba noppi fakkastaluwaat kon amatuma jenn yaakaar ci mucc, jër maa wax sax massa.
Wa in takun ndem dana nekk nag muddatuha diiram ba maw soolatan di lu ñu jokk bil xat fi ca deega, sallattu kon xiirtal naa al usaa defal ya, defalu mooy muñ, mooy roy ci al uswat bi fi roy teef ci la bàyyi ko, mooy xam ne lii dal dalu yow dong, dal na keneen ak keneen ak keneen, mbaa lu ko ëpp sax dal na keneen, nga jàpp ci loolu muñ, mooy al uswatu ko jam xoo usaa. Sallat kon xiirtal naa al usaa defal ya xalal asaa ca njàqare la. Nee na bu fekkee pax mi ma daanu nag ca laa far jaare dee rek, jotuma xiqiwaat, jotuma muccaat, kon ma xam ne rek danaa jéem a roy ci gaa yi ma lay bëgg a tuddal, te kenn ku ci nekk am nga jaar-jaar yu tiis yoo xam ne yu mat a roy la ci ñoom. Daal tàmbali wax leen benn benn. In namra al qays naka imrul qays jaraa dawoon na ilaa madan jëm ci am lef, fa ataaqahoo te gàllankoor ko ximaamuhoo deexam nga duunal madaa ci lu dul lef moomee. Imrul qays ku siiw la ci waykat yi yàgg ya, am na diiwaan sax ci shu'ara. Moom nee na masal naa jóg di sàkku nguuru baayam, ndax fekk ñu rey baayam mu bëgg a fayu ci ña reyoon baayam, waaye loolee ca la nekk di ca yëngatu yëngatu rek ba dee dab ko te amut lam.
Day bëgg a tudd nag ay nit nit yu demee ne moom yoo xam ne amoon nañu ay jaar-jaar yu tiis ci àdduna. Mu ne ma itam nag xam naa sama mbir mi daa ko royee ci ñoom rek. Moo tax mu naa waxaamarat jaxasonte naag nafsu Abil jabri, bakkanub Abil jabri aljawaa njàqare la, xataa xawaahu ba làq ko alxat fu deega fii man ci biir ña nga xam ne
Xat xawaa làq na leen moom dee. Nee na ku ñuy wax Abul Jabr amoon na aw tiis ak njàqare ba far faatu. Kon nag mën na maa roye ci moom, bu fekkee ne sama mbir mi noonu laa jaare ma itam mën na maa roye ci moom rek. Ñi mu lay tuddal ñëpp am nañ ay xisa yoo xam ne saraa bi andi na ko, boo ko yittewoo mën nga koo xool ci saraa bi, waaye li mu bëgg wax moom leer na, mooy daa bëgg rek nga xam ne moom li ko dal tiis na, bu ci jaaree wéy itam rek mu royee ci ñooñu. Wa ibnul Ashajj, Ibnul Ashajj alxaylu kay buur, saaqa màngoon na nafsahu boppam ila rada jëm ci alkande, xidaara ishmaatil xidaa ngir wattandiku ndokkuk noon ya. Nee na Ibnul Ashajj moomu rayan na boppam ndax rek bañ ay ndokkam, ndax bañ ay noonam rek ndokk ko, maanaam bañ ay noonam ndokk ko taxan na ko teg boppam alkande, rey boppam daal. Kon nee na moom it royteef la ci moom daal ci jaar-jaar yu tiis yi ci àdduna. Waxtaramate dogoon na sayful ximaami jaasi deeja al muntada ja di juñ bocci al waddaaxa ku ñuy wax waddaax min duuni lati ci lu dul la nga xam ne am ma laxaa mébatoon na ko. Nee na ku ñuy wax al waddaax moom itam lam bëggan laata mu ci àgg jaasi dee moo ko dogandiku. Kon nag ma it mën na maa roy ci ku mel ne kooku rek.
Tey faqad sama yëkkati ko woon na xabli sama jëkk yasiid ku ñuy wax yasiid taaliban mbir muy aju sàkku chewal xulaa lefum kawe ya fa ma waxaati doye di wut wala wanaate loo tut fa taradat te galendu ko alluxay mu njuuma ga al uraba gay aju jommale duna lëf yi ci ludul la nga xam ne raama sàkku woon na ko. Waxat jadda te mbir moom dëgg woon na bi ci moom aljiddu farlu ga. Nee na am na ku ñuy wax yasiid jógoon na di wuti teraanga ak daraja ndaxam doye di wut tëlewut, waaye laata muy àgg ca la bëggoon rek njuuma gi jommal ñëpp muy dee daal di koy dogandu. Kon mayit bu ma njuuma googu dogalee te àgguma ci laa bëggoon ba tey mën na maa roy ci kooku rek. Xal ana ndax man bidduhun aji jëkke laa min xaraaniina ci sang wi di way yëkkatiku ay nuuri bakkan xolan ñu di way kawe jaara ñoo xam ne jeng na alayhim ci seen kaw sarfu dëhrin soppiku jamono wa atadaate mu jalgati. Nee na ndax maa ko njëkke ay gaa yu baax yu fi nekkoon am daraja amu tur ak day neex ci ñoom ba yàgg rek mu wëlbatiku naqari ci ñoom lool dal ci seen kaw. Mu ne loolu day njëkkewuma ko, ma dalee itam ma xam ne ay nit nit dal na leen. Fa in anaalat nii ndeem may na ma almaqaadiru dogal yi allati la nga xam ne ak yi doxoo danaa ëllës yi kay la. Fa in anaalat nii ndeem may na ma almaqaadiru dogal yi ëllës yi la nga xam ne ak yi doxoo danaa ko sàkku, mooy maa ngi koy fexe lam aalu kon duma deñ fii ra bi sa ci defar yàqu-yàqu ba. Nee na bu fekkee ne dogal yi dogal na nag la ma bëgg ma am ko moom, ah kon lépp lu ma doon sàkku ci jëm kaw ak defar lu ma rëccoon danaa ko daal di def. Waxadd sama yëkkati ko woon na amrun ku ñuy wax amar ilaa awtaarihi jëm ci ay sàkku deretam waxtatta te mu sippee mooy te mu wàccee min xaa ca sàkku deretam yooyee kulla xaalil mustama jëpp aji kawe ab yëkkatikukaay. Fastan sala te mu wàcce sabba jigéen ji ñuy wax sabba xasaran ci noteel wax te fekk na moom sabba ala muntaman mooy gën jaa kawe ab yëkkatikukaay bin xuqaabi looxil jaww wi ca ngoobi jaww wi jaww ji ngoob moom rab la wuy naaw.
Zabba moomu mu tudd buur bu jigéen la woon boo xam ne bu amoon daraja la, bu naqaree daaneel la, waaye dafa rayan nag nijaay yi Xamrun moomu mu tudd. Xamrun moomu nag jóg fexe rayaat Zabba ndax lam rey nijaayam, def ay pexe nag moo ko ñu wax xasiir ba mujj rek li Sabba di naqaree naqaree fexeel rek mu fexe ba daaneel ko, fexe ba rey ko. Nee nañ sax Sabba dafa seex ab jaaro boo xam ne jaaro buñ tokki la woon, reyee ko bopp ndax bañ ñu rey ko, waaye daal noonu rek la mujjee. Ba tey xam nga ne kon loolu xisa bu tiis la, muy wax naa nag mbir mi tiis na, waaye bu Yàlla dogalee mu wéyee noonu it mu mën a roy ci ñooñu rek. Li tax mu naa Sabba moo gën a ne yëkkatiku xoob yi naaw ci jaww ji, day wane ne na mu aaroo woon ak na mu tëxee woon rek moo gën a na të rab yi naaw ci jaww ji ba sori lool lool naqaree aji.
Wa sayfun ku ñu wax sayfu Istaalat kawe na bi ak moom himmatuhoo yitteem xataarama ba mu sànni abu xada shawil murtama gën jaa sori lefum sànnikaay. Fa jarraxa te mu guuxal al uxboosha waa xabasa ya. Bu ne xabasa mooy Éthiopie, dañoo mas a nangu Yaman dal ko occupé. Mu guuxal nag waa xabasa yooyee summan tooke naaqexen suy aji nàndal. Waxtal la te mu wàcc, mooy te mu occupé min ximdaana ci ximdaan mihraaba duma jàkkay xiram. Nee na ku ñu wax Sayfu ku siiw la, buur bi Yaman la woon, xisaam lu siiw la. Nee na borom yitte ju kawe la woon. Ba nga xamee ne waa xabasa yi dañoo nangu am réewam, gannaaw ba rek yitteem ju kawe ci la jaare ba dal ci kaw waa xabasa yooyee, da guuxal leen kaasub tooke, mooy rey leen rey gu méttee métti rek. Nga xam ne kon boo ko seetloo rek ak yëkkati kooku daanu amaat na ci mbir yooyu. Kon moom itam bu Yàlla dogalee mbiram mi jotu ci yëkkatiku rek mu roy ci ñooñu, bu fekkee jotu ci mucc rek jaare ca mu daal roy ci ñooñu rek. Suma Ibnu Hindin topp ku ñuy wax Ibnu Hind basharat jonjonte naag niiraanu xoor safaraam ya yow ma uwaaraat bisub uwaaraat, jonjonte naag tamiman girub Tamim bi salaa ca njaar la.
Ibnu Hind moom mu wax Xamru Ibnu Hind la tuddoon, waaye dafa nekkoon buur bu weex lool. Am mbokkum nàmpaaleem, bu ñu ne mbokkum nàmpaaleem mooy koo xam ne ñoo bokk nàmp ci jenn jigéen rek. Mbokkum nàmpaaleem moom mu génne di rëbb ji, romb ay gëléemi jaambur, dal cee gis naaga gu rafet rek, mu daal di koy sànni, maanaam mu daal di koy jam, gëléem ga daanu dee. Ba borom gëléem ga ñëwee moom itam xanaa jikkoom jàpp ko rek mu daal di tëb rey mbokkum nàmpaaleem Ibnu Hind moomule, ndax lim rey gëléemam. Xamar daal di nisar ne moom dana rey ci Bani Tamim 100 ñu wecci menn mbokkam moomu ñu rey. Mu xare ñoom nag ci bis bu ñu wax yow ma uwaaraat, jàpp ci ñoom lu bari lool, tàmbali leen a rey, di rey di rey ba mujj ñu ne ko daal yow daal boo bàyyiwut da nga leen jeexal. Mu ne li tax mu bàyyi leen de mooy ñu andil ma 100 ci seeni tànneef ci ñu gën a baax ci ñoom. Bu ma andilee 100 day ma door leen a bàyyi. Ba ñu waree wër andi nañ 100 bu manqué benn. Ba ñu andee 100 bu manqué benn, mu daal di gas lu am pax, di ko xamb di ko xamb safara ba mu yànji. Mu jël 100 boobu manqué benn, di leen ci sànni kenn par kenn, di leen sànni ca paxum sawara moomee kenn par kenn, ba 99 yépp nga xam ne kenn rek leen manqué woon 100, ñoom ñëpp lakk na leen ci safara wa. Am kenn koo xam ne nag moom dafa dégg nit ñi lakk ci safara wi, mu nuru ko yàpp, maanaam mel ne aw yàpp koy xeeñ daal, mu ne woon na ñëw xéewlu ci, ndax defe ne xëy na xéewal rek bu ñuy def. Naka mu ñëw ñu laaj ko rek mu askanu, te bañ déggee askanu mu mel ne kon ci ñi waa ji soxla woon a rey 100 ci la bokk, te xam nga amoon na 100 bu manqué benn, mu daal di ay ci jël leen ko, jal koy jël mottalee ko 100 ba. Gis nga ne loolu mbir mu tiis la moo xam ne nee na adduna yàgg naa bari tiis, kon man mi itam sama tiis wi danaa ko mën a royoo ci ñooñu.
Ma tan na mësta gaar lii ñeel ma yësun ak naagu yu naa jigub dana deyaaleeg himmat yi sama yitte, illaa taxaddaahu ndara mu jublu ko rajaawun yaakaar fakk tamaate mu nëbbu. Nee na su ma demee bay bëgg a naagu rek faawu am yaakaar ju yees joo xam ne bu dikkee mooy dàq naagu ba mu daal di dem yaakaar ja taxaw. Nee na moom daal kon naagu rek wey moom du ko faral dal. Ali yatan danaa ngiñ ngiñ bil ya amalaati ci ay tànneefi naaga, yartami dana sànni bihaa ci ñoom an na jaawu gaaw, an na jaawu gaaw ga mooy gaaw ga ñu gaaw, bay na ajjawaasil falaa ci diggante digg àll ya. Maanaam maa ngi waat ci ay tànneefi gëléem yoo xam ne gaaw ga ñu gaaw moo li mel ne lu leen di xëpp di sànni, tibb di sànni, ndax gaaw guñ gaaw ci biir àll yi day gaaw ci àll yi ba mel ne daal dañ leen tibb di sànni ci àll ba, tibbaat leen xëppaat ci àll ba ndax seenu gaawaay. Xoosin yu di xooti bët ka ashbaahil xanaaya ni ki jëmmi xala ya. Boo leen gisee bëmbar ñu way woos mën nga ko cee teg, dañoo woos ba mel ni ay jëmmi xala, seen bët yi xóot ndax dox bu metti bi ak ñàkkee noppaloo. Yar xuf na danañu bari bil am shaaji ci ay njaxas min jas bil buraa ci xëccug nos ya. Nos yi ñu def ci seeni bakkan buñ ko xëccee da ngay séen seeni bakkan, da ngay séen seeni bakkan muy génne deret ak yu jaxasoo, maanaam ne deret ak ñand xiir yooyu tam naa dañuy mbori ay jaxas ci buñ xëccee nos yi nekk ci jaari nopp yi. Yar sub na danañu diig fii baxari duja Ci géeji lëndëm ya. Wayet foona te ñuy féey fil aali ci ñanox la bidduxaa ci yor yor ba idal aalu ndeem ñanox la